Salaamaaleykum mbokku internetu El Vision Média, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di amaat contentement di fi dalal suñu benn invité bu ñu tudd Bathie Seck, représenté les chauffeurs bu transport urbain ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye. Bathie, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Sidi, maa ngi lay fay.
Waaw Bathie, ñu bëggoon a xam tey chauffeurs yi nga xamante ne tey ñi ngi ci biir Ndakaaru Ndiaye di daw ci wàllum taxi urbain yeeg ainsi de suite, yan jafe-jafe ngeen di dundee ak Covid 19 bi actuellement?
Waaw Sidi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa El Vision Mondiale ñëpp leen ziar. Bon, taxi transport urbain actuellement Sénégal doxul. Suñ la waxee dëgg rek, bañ a xëy toog la ci moo ci nekk, dem dafa activité ñëw pour sa yaram yëngatu, mais lenn lu ci nit mën a am amul, parce que da ngay liggéey bu wàcc jot, jënd gasoil dese zéro, te temps bi nga war a liggéey mooy le soir, nit ñi di wàcc, matin bi yow dëkk bi day xat, soir nga war a wàcc benn 2 heures temps nga war a liggéey, ñu def ko couvre-feu, kenn mënut a génn. Donc da ngay obligé wàcc 6 heures wala 17 heures pour mën a yegg sa kër, sinon foofu da ngay tardé te bëgguñ jalgati loi, ndax ñun suñu lépp dañ ko bëgg a teg ci yoon, bëgguñ tooñ mais bëgguñ ku ñu tooñ ñun tamit. Moo tax transport actuellement zéro lay bind Sénégal, activité moo fi nekk, bañ a xëy toog.
Seen location de voiture yi ngeen doon louer instant bi nii, est-ce que amul benn risque pour ngeen louer koo xam ne peut-être dafa am doomu jàngoro bi wala dara, mi ngi dox ba léegi wala?
Waaw, location bi moom am na risque moom tamit, waaye problème bi ci nekk actuellement moom it dafa taxaw. Risque kay mooy li nga dugg, mais li dematul kay risque nekkatu ci. Oto bi am panne am risque yi mooy oto bi daw, mais oto bi taxaw kenn yëgu ci ko, risque bi amatul njariñ. Location yi amatul, gaa yi ngi toog dëkk bi mu toll. Démb gis naa ku nekk Dakar war a ñibbi Pikine, amul paas, maa ko may paas pour mu ñibbi si. 200 francs la te location la doon liggéey. Dox na deux fois Pikine Dakar ba daje mu jëlee tooy, xam nga loolu coono la.
Ma jox sama naataango président Lamine Gueye, moom tamit mu am quelques questions yoo xam ne mu posé la ko.
Waaw sëñ bi Seck, maa ngi lay ziar bu baax.
Lamine, ñu ngi lay delloo ziar ba.
Waaw, man sama question bu njëkk mooy yéen seen comportement par rapport ak client yi ak yéen, maanaam xaalis bi bari bi nit ñi dégg ni def nañ ko ci transport bi pour jàppale ko transporteurs yi, ndax yéen chauffeuru taxi yi da ngeen cee jot, wala yéen ñi nga xamante ne nii tey ñi ñenn ñi nga xam dañoo am benn taxi, considéré wuñ leen comme transporteur bu am ay këyitam yor taxi yu bari, ndax kooku jot na si ndimbal bi wala déet? Beneen bi si topp, seen manque de respect par rapport ak situation dëkk bi ci comporte ci client yi, loolu nan ngeen koy dundee ak lu jaadu la wala loo xamante ne lu ngeen war a taxaw seetlu?
Waaw Lamine, li nga wax dégg naa ko, rafet na, ñu koy rafetlu, mais actuellement ñun suñ comprendre tali bi moom, taxi moom chaque jour rek ñu ngi def le tout pour satisfaire client bi, parce que ñun loolu mooy suñu mission ci réew mi. Administration Sénégal day wàcc 16 heures wala mu wàcc 18 heures, ñun bu dul couvre-feu dañuy liggéey ba 5 heures du matin, amul fenn foo mën a taxaw ci Dakar 2 heures de temps du am taxi. Donc ñun cër bi ñu war a jox waruñu ko jox benn fonction publique, benn administration nekk Sénégal.
Mais cër boobu jàppoon yéen a ko war a jiite, maanaam xam nga nit booy ñoddi cër day fekk yow sa jëm bopp nga jox sa bopp cër. Jox sa bopp cër mënul weesu tey ñu ni la fii waroo fi taxaw, nga ñëw di fi taxaw, boo gisee policier daw. Ñu ni la tey dañoo nekk ci confinement, ñu ni la yebal deux personnes, yow ngay bañ deux personnes yooyu. Paas bi dañ la war a jox cër, ñu ni la paas bi diggante fii ak Dakar mënul weesu 3000, nga def ko 6000, parce que nit ñi dañoo sonn. Te à chaque fois yéen ba ngeen bëgg ñu jox leen cër, mais bu nit ñi sonnee ci ngeen profito, muy tabaski, muy màggal, muy leneen.
Waaw, xam nga loolu Lamine, lu nga xam ne lu am la, mais secteur boo dem rek am na ci fukk yu defar, am na ci ñaar yu yàq. Donc ñun, man sama liggéey taxi exemple laa ci taxaw naa ci nit ba sonn, jënd benn affaire dem dugg sama taxi, moom ndax taxi man nga di ma ko demandé. Bi nga sax defar pono crevé naa di ko defarlu, yenn sama pono ñu taxaw, munu ma yow grand looy defar, ma sama pono sama daa kër mun ana mu mënale. Donc taxi man munu ma non, c'est impossible, doo taxi xanaa yàggoo ci. Pour lan? Ndax sama comportement bu correct, musuma def ci taxi loo xam ne wala nit fekk ma ci di rus. Jamais de la vie.
Léegi xaaral ma jox Sidi mu yeggale, parce que am na benn point boo xamante ni intéressé na ma te dama ci gën a bëgg a développer, mooy côté location de voiture bi. Gis nga Sidi, encore une fois ma ñaanaat mooy baadoola bi. Gis nga chauffeur yi nga xamante ni dañuy def location de voiture, ñoo ngi souffrir, liggéeyuñu instant bi ñu toll nii, mais ñoom kenn mësu leen a lijjanti. Yàgg nañ ma interpellé nag, interpellé pour ma def ci émission wala dara, mais tey ñi moom location yi gën a mag, état bi am na lu mu teg ci seen loxo, mais amu ci kenn ku gestu chauffeur yi nga xamante ne ñooy def location de voiture, parce que chauffeur yooyu du ñu ay embauché, du ñu sax ay contractuel. Dama lay jox exemple société bu mel ni ERS, Boo fa demee, plus de 100 chauffeurs ya fa nekk, ñaar ba ñett ñoo ci nekk embauché, amul contractuel, amul dara. Ñooñu ñu ngi toog seen biiri kër, seeni patron dimbali wuñu leen, joxuñu leen ñaar dërëm. Ñoom ñoo gën a sonn, amuñu dépense, amuñu dara, te état bi day dimbali société yooyu parce que dañuy contribuer ci employé dëkk bi, alors que ñu ngi toroxal askan bi. Bari na lu ñu ci mën a développer ci côté location de voiture, xëy na peut-être du fi xaj, mais émission spéciale lay nekk boo xamante ni ñoom kese laa koy jagleel.
Ñu rafetlu président Lamine Gueye kàddu yooyu nga wax. Di ñëwaat ci Bathie Seck rek. Bathie, ñu gis na tey chauffeurs yi aussi ñi ngi ci tali bi di dox, mais est-ce que jotul woon tamit yéen ngeen am benn regroupement boo xamante ni lépp lu ngeen war a wax état dina leen déglu ngeen wax ko pour xamante ni maanaam li ngeen di jooy di ngeen ci gaaw a jot quoi? Est-ce que tamit jotul yéen ngeen booloo, parce que bu ñuy jaaree fii ñiy jaar nii tamit loolu yaakaar naa doxalul mbir mi.
Waaw rek, loolu nga wax noonu lu am solo la, mais regroupement ba lay wax noonu mooy regroupement taxi urbain. Boo duggee YouTube di nga ko fekk. Suñu activités yi ñu doon def yëpp ginnaaw wàll gi mu nga fa.
Est-ce que taximan yëpp ci bokk?
Taximaan yi ah ñëpp moom bokkuñ ci, mais plus de 400 personnes et poussière ñu ngi ci biir. Donc xam nga xaw na takko te loo soxla ci état bi, lu 400 personnes bu ñu taxawee, bu ñu incité, mën na la déglu donte appliqué ko, parce que laissez-passer fekk aéroport dañu doon laaj laissez-passer, te aéroport tegul fenn, aéroport 0 mètre bi ci Ndakaaru, ñun ñoo taxaw xeex ko ba mu dañ. Waaw, suñu regroupement boobu liggéey nañ suñu liggéey, yëkkati suñu xaalis dem jox ko ministère de la santé pour taxawoo ko, yokk ko ci Covid 19 pour mu dimbale jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo xaw a jagadi. Regroupement bi def na loolu.
Mais yéen sa regroupement boobu, est-ce que organisé wu na de telle sorte que tey ku ci arrêté dawal, maanaam dem retraite, est-ce que IPRES dina la fay ou bien?
Non, actuellement loolu ñu ngi ci démarche yi, mais pour le moment may xew amagut. Mais yooyu ñu ngi ci.
Amagul.
Ñu ngi ci démarche yi ba ku nekk mën a am certificat embauché. Ñu ngi malgré que du yomb. Ba ku nekk mën a am retraite. Ñu dem ba nga xam ne assurance day bokk ci chauffeur, da ciy bokk. Fu ñu la mbëkkee moins de un mois ñu fay la nga dem sa yoon. Dañuy dem ba fexe chauffeur Sénégal yi taxi yëpp ku nekk am sa yëfi bopp, bàyyi dawalaan bi. Ñu ngi ci tànk yi di ci dox bu baax a baax.
Mais est-ce que jotul tamit yéen chauffeur taximan tamit ngeen changer seen comportement? Parce que comme ni ko président Lamine Gueye waxee léegi, bu événement amee da ngeen ciy profité, parce que gis naa rek actuellement ne ay taximan yoo xamante soo leen bëggee jëlee Dakar yóbbu leen benn milieu bi, dañuy doubler passe bi, malgré bu ñu ko doon defee 1000 francs dañuy profité def ko 2000 francs. Est-ce que loolu tamit jotul yow tamit nga waxaale sa seen chauffeur taximan yi ñoom aussi seen comportement boobu ñu bàyyi ko?
Waaw, loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey, parce que man mi doxee loolu dafa maa dal. Événement tabaski dafa jot, ma ñëw taxaw benn milieu ñu koy wax port. Client yi da wër ma ne damay yëpp, ñu ne client yi yéeg leen 2500, ma ne ko yëbee ma loolu. 2000 laa yebee, ndax 2500 Rufisque Dakar loolu logique. Gaal gi rek yoon bi xat na, mais 2000 laa yebee. Gars yi dañu ma doo fi yeb.
Client bu nekk.
Waaw, benn client bu nekk 2500 c'est pour c'est 10 000 francs quatre personnes.
Mais loolu bari na de, 8000 entre.
Mais pas pour le moment, loolu avant loolu. Parce que période tabaski loon, mais 2000 laa yeb, dañu ma doo fi yeb parce que yow da nga bëgg a yàq liggéey bi. Mais dama ko xool comme sama bopp wala sama yaay war a liggéey fay 10 000, 2100 dem fay 2100 ñëw. Weer dee mu war a fay location, fay ndox, fay courant, joxe jàng xale yi, joxe dépasse.
Waay.
Loolu ban salaire moo ko mën Sénégal? Salaire su mënuñ ko fii.
Dëgg la,
Foofu laa ko xoolee, moo tax ma ne man du ma liggéey noonu. Te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, te soobee Yàlla fii ak ay at di ngeen ci dégg lu gën a efficace.
dëgg la. Xaar ma jox président Lamine mu ñëwaat.
Waaw, dama insister ci benn affaire, mooy seen comportement par rapport ak situation dëkk bi ni mu mel. Mais damay focaliser wu ci chauffeuru super yi ak chauffeuru tata yi, parce que ñoom booy xool askan bi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, côté boobu lañ gën nekk. Mais dañu gis ni seen comportement moment bi ñu nekk nii ci côté yebal 15 personnes, tant que policier nekkul ci yoon bi dañuy bëgg a yeb 30 personnes. Yaa ngi dégg, tata yi da ngay gis léegi arrêt boo dem da ngay fekk lu mat 10 tata ñu ngi gaare, ñaar ñoo ciy nangoo yeb, ñi si des ñëpp dañoo wàcc gaare. Lan moo tax ñoom instant bi ñu ni man laaj naa ci quelques chauffeurs, ñu ni bu ñu xëyee suba teel fajar bi dinañ yeb nombre wala lu ko ëpp teel a dem, parce que boobu montage amul. Mais bu ñu yebaatee ba dellu si dootuñu dem, parce que li 15 neuf personnes yi ngeen yebloo mënu leen a jëndal gasoil. Alors que état bi waxul ni rek neuf personnes yeb leen ko ngeen toog, dafa am lu mu yëkkati ci suñu xaalis ñun askan bi teg ko ci loxo transporteurs yi. Loolu noonu moom ngeen di mottalee paas yi nga xamante ni yeboo leen ko. Mais comme li ñuy wax toujours, suñu état yi aussi du ñu am suivi, dañuy jëw ni la defal li nga ni waaw, comme ni fi jaar ci location kii loyer yooyu, defal li nga ni waaw dinaa ko def, après duñ fa teg benn mesure buy tax nga mën a respecter loolu, parce que nekkul montage yi côté bépp la ñu am. Comportement boobu noonu lu rafet la en tant que citoyen ñu nekk ci benn combat boo xamante ni jaaykat bi ñëpp, parce que li ngeen jël noonu ay masque ay dem yóbbu, mais ngeen def ay acte ci li ngeen di liggéey moo gën.
Waaw.
Waaw, d'accord Lamine, li nga wax noonu dëgg la, mais xam nga Sénégal fii loo fi gis rek am na loi, mais loi yi dañ ko dugal ci tiroir, duñ ko appliqué. Sunu naataango yi Gambie gi ñemewo fa dem Yaya Jammeh nañ def nangam wala nañ ko bàyyi suba ki nit xëy def ko, jamais xalaatoo ko. Avant couvre-feu bi bii si 15 personnes la ñemee ñu taxawal, dañuy taxawal plus de 45 personnes. Déjà insécurité dugg na, jalgati loi dugg na, tooñ dugg na. Léegi Yàlla te bu ci accident amee, loolu foo koy waxee ji? Maroc gi da nga ko faa ñeme, loolu Sénégal nga ko ñeme. Puisque loolu li waral loolu nag mooy waral lee fii loi ñun xam fu ñu ko teg ci takk der, bu ñu gisul police loi bi insisté, bu ñu gisee police loi bi insisté na, loolu moo dul yoon.
Waaw, mais loolu moo fi war a jug nag. Léegi yéen ñi nga xamante ne ni par jug ngeen am benn organisation bu ngeen taxawal, organisation yooyu seen xeex warul nekk ci rek nañ ñu jox suñu cër, nañ ñu indemniser, nañ ñu nangam, mais yéen ci seen biir ngeen di def ay réunion, ay assemblée générale yoo xamante ni da ngeen di jàngal chauffeur yi, parce que chauffeur transport amul sens formation. Bu nga def formation, il faut nga war a dem ba nekk dem Dakar dem dikk. Mais yéen ñi nga xamante ni tey am ngeen benn organisation boo xamante ni soo leen waxee ñu déglu leen, mais ngeen sensibiliser chauffeur yi, waxtaan ak ñoom.
Lamine, loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax, parce que ñi ngi programmé dem CETUD bi nga xam ne moo mu transport, ndax ñi ngi wax ak ministre de transport. Mais li nga xam ne moo ci nekk, suñ demee ba li loolu noonu comme secteur tata la, bu ñu demee ba nga xam liggéey nañu liggéey ba pare, dañuy dem ci CETUD bi nga xam ne moo leen ñoom ñëpp ci lañ tënku, parce que ñoom mën a wax ak chauffeur bi ci kaw tali bi mun du respecté loi bi.
Waaw. Bon.
Mais CETUD moo xam ne moo leen ëmb ñoom ñëpp, ci la ñuy dem.
Baax na, bon, xam nga.
Après ñi xool lu ñu koy defee, parce que suñu dooma ci ak suñuy frère moo tax.
D'accord. Waaw, d'accord. Léegi comme temps bi daf ñu xaw a xoj, damay bàyyi Sidi mu tëj, mu jeexal émission bi, ñu jéem a làmb peut-être beneen quoi, ndax lépp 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 mënuñu ko fi wax.
Merci président Lamine, ñi ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Bathie Seck, tey looy conseillé sa mbokk chauffeur yi ak fi dëkk bi toll?
Li may conseillé daal mooy ku ci xëy rek taal soot rek ci tali bi, di def loo xam, di wax loo xam, te liggéey normal. Boo wàccee loo ci am xam ne mooy sa wërsëg, nga ñëw bokk ak sa njaboot. Bañ a forcer, bañ a njëkkante, bañ a dugg ci loo xam ne nii boo léegi da nga koy.
Bu baax a baax. Donc mbokk yeeg xarit yi, tey ki la ñu amoon comme invité, ñu doon waxtaan ci wàllum transport ak chauffeur yi nga xamante ni comportement bi ñu am ak état bi nga xamante ni am na lu mu leen wax ne dina leen ko jox. Bu dee loolu yëpp doyul tamit, dinañ ci amaat suñu yeneen waxtaan ci suñu beneen jotaay. Ñu ngi leen di jaajëfal, merci beaucoup.